Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, mbokk yi, ñu ngi leen di béggewaat bu baax a baax, di leen nuyu, di leen kontaane, di leen jaajëfal. Mbokk yi, comme ni leen ko diggee rek, actualité lamb, lamb ak li mu lamboo, lamb ak li ci biir, li ci ginnaaw lépp, mbokk yi dañ leen koy toppal, muy avant, pendant et après lépp. Mbokk yi, dañuy wàcc sur le terrain fas leen bégal. Yaakaar naa seen mbégte mooy suñu mbégte, parce que kuy wax ku nekk, yaakaar naa mbokk yi koy déglu mooy mbokkam. Tey nag ñoo ngi fi nga xamante ni écurie Waalo. Mbokk yi, seet si waat fi jinne bi, ah jinne jinne lay doon, Papa Boy Djiné, mu jëm bis bu am solo diggante ma ki nga xamante ni mooy Nandi Fall. Ginnaaw bu ñu jëlee jee Nandi Fall, mu amee kaddu yi nga xamante ni mbokk yi yëkkati na ko jëmale ko si ki nga xamante ni mooy Papa Boy Djiné. Tey nag dañ fi ñëw pour baat tontu, dañ koy poser question mu tontu ki nga xamante ni mooy Nandi Fall. Waa Wasaare ñoo fi nekk nag ak waa Medina TV ak waa Sen Lamb TV, ñoom lay mujjee. Mbokk yi, nuyu jinne bu ndaw, bàyyi ko mu nuyoo yéen, ñu waxtaan ak moom. Papa, maa ngi lay nuyu di la ziar, wala jinne bu mag bi.
Yaa maa leen di siyaar Baye Fall, naka coono yi? Mbaa am ngeen jàmm? Ñu ngi leen di dalal jàmm baax, rawatina si écurie bi ngeen ñu fekk, muy écurie Waalo. Di nuyu mbooloo mbër yi fi nekk, di nuyu waa Guédiawaye yëpp, rawatina population Médina Gounass ma yeewoo. Maa leen di jox seen wàccuwaay bu baax, di leen dalal jàmm yéen si di fi ñëw nii quoi. Di la jaajëfal bu baax.
Avant ñu ñëw ci làmb ji, yàgg naan di yaakaar naa loolu moom événement la, le 8 juillet la foofu sa arène nationale. Sama ko tëgg ànd seeg ki nga xamante ni mooy Kandji. Ñu ngi leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar. Mais papa, ay fan si ginnaaw yu ñu génn, dëkk bi daa yëngu woon, jàppal bàyyil, tension politique bi, xam nga, ba suñu ay doomaan dëkk jot si ñàkk seen bakkan. En tant que citoyen, en tant que doomi dëkk, waaye en tant que porteur de voix, bi nga gisee image yooyu tey, ana ban jàng nga si def?
Waaw, am lu ñu metti en tant que jeune, ñu rey suñuy moroomu jeune, en tant que citoyen dëkk Sénégal, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi. Tey li xew kenn neexul kenn. Képp koo xam ne doomu aadama nga rek, rawatina nga nekk jullit ak bu dul jullit, metti na la. Waaye nag Yàlla ak dogalam, jàmbe ak pexem, ñi si ñàkk seen bakkan ñu ngi leen di ñaanal Yàlla xare leen àjjana te yeexe ñu. Di wax Sénégal moom ñun ñoo ko moom te ñoo ko bokk tamit. Ñun ñëpp kenn ku si nekk am nga sa part de responsabilité. Waaye nag jàmm moom si la lépp xaj. Yal na Yàlla def jàmm Sénégal, ñu bokk ñun ñëpp nag. Ndax jàmm Sénégal mooy sa jàmm, mooy sama jàmm, mooy jàmm keneen ak keneen ak keneen. Yal na Yàlla def jàmm si réew mi. Di tuub di jégalu nag ñëpp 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 ñoo xam ne am nañ ci lu leen métti rek, ñu ngi leen di masawu daal. Di wax métti na, kum dalul sa kaw daal xam naa ne doo ko yëg daal. Mais ñi ngi masawu ñi nga xam ne ñoom ñoo si amee ay gaañu gaañu, ñi ci arrêté seen i doom, xam nga, et cetera et cetera. Yal na Yàlla def jàmm si réew mi incha Allah.
Jamono ji ñu toll nag, làmb dafa commencé, yaakaar naa taxar naa si wala làmb dafa commencé sooxe. Li ko waral mooy ñenn ñi nga xamante ni dañ leen di woowee ay VIP, ñu defoon ay sorties yu am solo jëmale ko si xewoon si manifestation bi yëpp. Askan bi nag am métit, am njàqare si li ñu yaakaaroon, li ñuy xaar si ñoom ñi nga xamante ni ñu woowee ay porte de voix wala di leen woowee ay VIP, li ñu waroon taxawee. Askan bi amaana tey ñoom duñ d'accord ñu si position bi nga xamante ni ñoo ñuy woowee ay VIP taxaw nañu si. En tant que mbër aussi tamit, loolu war nga si am jàngat bi nga xamante ni war nga ko mën tirer.
Waaw, loolu nag du ma si mën a sori quoi, parce que li ma ciy wax, wax naa ko si ba pare. Te ku seetaan dernière interview yi ma mujjee def, di nga gis ne wax naa ci. Actuellement nag man dama concentré wu ci bis bi ma jëm nii. Te yaakaar naa ne li ma ci wax, wax naa ko si, ñëpp dégg nañ ko. Maa ngi waajal suma bés, di si woo population Géejawaay bi yëpp, rawatina Médina Gounass.
Moom dañ si ñëw.
Loolu nga wax nii laa la wax nii, man du ma ci waxaat quoi. Li ma ci wax, wax naa ko ci ba pare. Lu ma ci waxaat rek waxaat la. Li ñu tënk actuellement nii mooy bés bi ñu jëm, muy le 8. Ci loolu la ñu nekk nii, ci loolu la ñu concentré wu pour le moment nii.
Si loolu concentré wu.
Waaw, ci loolu laa
Léegi si loolu la ñuy dugg kon, yaakaar naa waxtaan si yëngal émission bi. Tey ñu jëli Nandi, am na ay kaddu yi nga xamante ni jot na ko wax, yaakaar naa seetaan nga ko, nekkul man kese maa ko jëli, am na yeneen presse yi nga xamante ni dem nañ ci jëli. Mais balaa ñuy ñëw si loolu, papa, foo toll si wàccaay bi? Papa, bëree woon nga jóge si làmb ji nga xamante ni bokkoon na si làmb bu nga gën a respecté, muy si diggante ak Jacob, parce que jël si woon naa la, gisoon naa taxawaay bi nga xamante ni amoon nga ko si làmb jooju. Mais ku nekk gis na làmb ji mu mujjee. Tey yaakaar naa làmb jooju jeex na ak jàmm ba yaa ngi si beneen làmb. Tey jàngat bi lan la, làmb jooju ak làmb ji nga jëm?
Waaw, jàngat biñ ci jàngat mooy ku war gaynde ba wàcc leen loo war waret lay doon. Bëreeg famille boobu si làmb yombul. Man ak ki ma doon bëreel yëpp. Waaye lu néew la si ñoom bu ñuy bëri ak yow wala nga ñemee ab bëri ak ñoom, loolu yombul si làmb.
Si naka xanaa?
Parce que peut-être gars yi ñu siy sóoraale mooy côté mystique, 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 mystique la ñuy sóoraale, waaw. Léegi nag fa bëreeg famille boobu yombul si làmb. Loolu su ma ko waxee ak su ma ko waxul. Boo bëree ak ñoom ba pare nag, làmb dootu la dépassé. Parce que ñoom dañuy dund làmb, dañ ko bëgg te dañ ko fonk te fooyewuñ ko. Boo bëree ak ñoom ba pare nag, dara dootu la jaaxal ci làmb. Maanaam man li ma yéemoon ci làmb ak li ma ci jaaxaloon yëpp, si combat boobu laa ko xamee quoi. Moo tax combat bi ma jëm nekkul combat boo xam ne bu may teg pression sama bopp la wala ci samay supporters wala kenn, à légère nii laa ko jëlee.
Lamb yaa ngi Nandi Fall, amoo si benn pression?
Pression, non.
Papa nag bu yab say supporter.
Aw ma ci benn pression.
Jël ku mel ni Nandi Fall di champion ak li mu def si lamb, nga ne amoo si benn pression.
Billaahi, aw ma ci benn pression.
Nga teg ko fan, papa?
Dara, xam ne moom mbër la, mbër la ko mbëri, champion la, def na li muy def si làmb. Nandi Fall, làmb mu gaaw mu yeex. Tey même bu doon rattrapé waat lim defaat ci làmb, ay atam du ko fi xaar.
Nandi nee na magu la moom, nee na moom magu la.
Waaw, loolu dëgg la, loolu man waxuma ko quoi. Man du man maa wax loolu, déedéet. Mais nit da nga koy jàngat ci ay palmarèsam, jàngat ko ci ay combat am, jàngat ko. Nandi boo ko laajee tey ban année nga duggoon ci làmb, fàtte na ko.
Jàppul at bi.
Loolu man leer na ma, fàtte na ko moom. Nandi Fall boo ne ko woon, boo ko bettoon rek jox ko micro ne ko wax ma ban at nga dugg si làmb, du la ko wax.
Kon da ngaa bëgg wax nit ku yàgg la.
Maanaam non, pas nit, nekkul nit bu yàgg. Xam nga carrière dafa nekk loo xam ne tey ci làmb, carrière làmb 10 ans rek boo ko defee si làmb, gars yi def nañ la ci mbër yi anciens yi. 10 ans boo ko defee si làmb. Nandi Fall bi muy bëre moom, bi muy dugg si làmb di bëre, di bëre arène, di bëre dóor, boobu xalaatuma sax naan damay bëre arène, xalaatuma ko, loolu nekkuloon sax sama xel.
Mais est-ce que tamit expérience boobu tamit du jouer seen diggante yéen ñaar?
Waaw, dëgg la, loolu mën na nekk, mais xam nga expérience moom, xam nga kan nga ci mën a sonal mooy mbër muy daan.
Mbër muy daan.
Mbër muy daan, waaw, mën nga ko nax ci sa expérience. Waaye mbër moo xam ne dafa am problème mu daan, par exemple, jóge ci benn combat boo xam ne ni ko gars yi xaaree woon ak li fa am.
Moom Nandi.
Moom Nandi. Mu war ci jëlee ay jàngat. Yow ci sa expérience ak loo mënti indi. Nandi Fall balaa muy gën a neex sax buy ñëw mu àbb Bombardier yaram ñëw.
Bombardier ban?
Bombardier bu Mbour.
Moom kay ni mu mel nii, moom kay ni mu mel nii yaakaar naa baax na.
Maanaam moom bu demee seetaan sama combat ak Nokia, dina xam ne nekk si saali di neewet ki rees amul sens.
Kon da nga jàpp ndey newi nii am na doole de.
Waaye waxuma ay waxu doole, doole pour dem fële la.
Mais làmb ji tamit doole la laaj di.
Man waxuma ay waxu doole de, dama ne moom na bàyyi nekk si saali di sol ay survêtement di ngandeel loxo.
Di ëpp ay ëpp ay mbagg.
ñun Yooyu ñun nekkul suñu problème. Moom na xam ne moom bés la am. Waaw, te xale bu kon lay bëreel, koo xam ne dee moo ko gën a lu mën a am si làmb.
Mais ak moom secret bu mu duggoon bëreeg ay ñoom santan, bëreeg ay ñoom soq ndaanaan yi mu taj boole si làmb, bëreeg ak ñoom, papa ku mel noonu kay booy bëreeg moom war nga ko mën a jox cër.
Waaw, man daal li nga xam ne man damay tënk ci moom mooy nit suñ ko naxee, naxaat ko, naxaat ko, yow bu ngeen dajee nga bëgg ko naxaat, loolu dina metti trop loolu.
Ah, yow dañ la nax naxaat la.
Xam nga.
Waaw.
Moom maanaam moom danaan fi ma ko jëlee mooy aw ma chance, loolu lay wax.
Waaw, moom de loolu la wax te gars yëpp ñu bëri ay nit làmb yu bëri loolu la ñuy wax.
Nandi Fall, Nandi Fall, Nandi Fall, man wallahi lazim, billahi wallahi wal kitaabi, giñ naa ko ci Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Su ko neexee, barki Serigne Abdoul Karim Mbacke, waxuma caaxaan de. Su ko neexee moom buy ñëw stade, wallahi lazim, muy ndaale seen kayitu kër, naam am na kër Grand Yoff nag, naam am na fa kër.
Am na fa kër.
Naam.
Wóorul la.
Waaw, wóoruma.
Waaw.
Muy ndaale seen kayitu kër bu légal, mu ñëw ñu indi ñëw ba moom na ko nëbb nag.
Ñëw
ba ñëw ba si stade ñu jox arbitre, maa ngi moom ku daan jël.
Waa déclaré nga sa waay guerre de.
Moom li muy wax noonu, moom fi mu toog noonu di wax.
Waaw.
Toog ci ay xaram uuf xar yi foofu. Ñun yooyu dañ ko dépassé. Wër na Serigne Abdoul Karim Mbacke.
Mais yow lamb ji foo ko teg? Mystique nga ko teg? doole Wala fan?
Teguma ko fenn. Lamb ji teguma ko fenn.
Daa am lu ñu la si dee.
Déewuñu ma si dërëm.
Papa,
Dama xam ne man laa man Nandi Fall, man amul lu may sóoraale si moom. Nandi Fall man mënuma ko gën a nekk xale. Bu fekkee ci côté bu mu xalaat, ëpp ma si jot. Bu fekkee entraînement, ëpp ma moyen yu mu entraîné. Kon Nandi Fall lan laa war a ragal si moom wala lan laa war a sóoraale si moom? Lan la Nandi Fall nan la toll?
Bëre bi ak doole ji de moom.
Waaye nee naa doole pour loolu noonu la.
Bëre bi nag.
Bëre Tidiane Faye kenn dàq ko bëri si làmb te daan nañ ko. Moom dafa mën a bëri te daan nañ ko ay jël si làmb.
Léegi moom bu ñëwee taxaw, arbitre bi sifflé, mu ni bëriwul, day taxaw.
Waaw, ma Damay taxaw rek, ma ni damay taxaw.
Est-ce que ñeme nga jël sa ay initiative? Te yaay xale nga ni.
Man xale?
Yow de yaa ni yaay xale léegi.
Non, affaire bi, combat bi ñuy bëri nekkul combat ay xale ak mag. Combat la boo xam ne kenn ku si nekk da ngaa yor sa caabi buntu làmb, sa caabi. Caabi ñu war a maa ngi moom ñu war a xëccoo ku war a dugg.
Mais bu fekkee caabi di nga taxaw, di nga ko téye nii.
Waaye Caabi ji, déggoo li ma la wax, caabi ji barki sëñ Fallou Mbacké moom laa la wax, moom si jëm boppam bu fekkoon moom ci loxoom la nekk du tijji bunt bi.
ku njëkk egg si caabi moo koy jël. Da nga koy nangu.
Moom du dugg. Moom bu fekkee caabi si loxoom laa du dugg.
Moom de wax naa ko keroog ni nga néegu ñu indi.
Caabi bi dañ koy séddoo si digg bi.
Keroog nee naa ko ñu indi leen néegu kañ ñu ëffal leen yéen ñaar, mu ni sa biir néeg, nee na sa biir néeg, gars yi tëj porte bi, saa yu ñu ubbee fekk la si kawam.
Non, Nani Fall loolu dafay neexalee nii su émission yi rek ak yéen journalistes yi.
Ah mais lu Mais dama jàpp ne lu mu gëm la wax.
Nani Fall. Muy wax noonu ay waxu delluwaat, delluwaatal fi nga jigoon la may wax rek, ay exemple ci combat ay Bébé Bismi et cetera et cetera.
Ëcca jaara, bu amee question ñëwal ñu ba ñu béggalante gars yi.
Ma seeti ko, mu ne moom fi nga nekk dana fee jiitu, gën la ko xam, te ñi lay indi bu jour ba du leen a sampal jaaga diggante bi moom ci xeex.
Waaw, dégg naa wax jooju. Tontu naa ci barki démb, du ma ci mën a soriwaat nag. Mais man en personne, man dama nekk mbër moo xam ne wala boog mbërëntu boo xam ne man sama bopp laay dund. Man du ma daw peloton si ginnaaw kenn. Comme ni ma ko waxee barki démb rek, man sama làmb bi ma si commencé ba tey jii nii, man gëwuma benn star, sama star bopp laa gëm. Naam doonu ma ko nag. Mais àdduna lépp loo gëmul doo ko doon. Pour man da nga koy gëm ba pare nga soo ko doon. Maanaam am na yenn wax yu muy wax yoo xam ne loolu waxu dof la. Maanaam waxu dof, waxu ku manquant, koo xam ne yow comme ku dara jotul.
Yaa ngi tooñ de.
Pour mu xam ne moom bataille psychologique su koy wax ak mu koy def, da koy def ak ngaaka. Nandi Fall, man li ma xam ci àdduna xam ko ci àdduna, fi ma jaar jaaru fa, li ma dund dund ko. Grand fi muy yeewoo, su demee toog ak nante yi fa dëkk, ñu xam ma, man ak ñoom ñu bokk oyo bi dund, man ak ñoom. Moom dina xam kan mooy Papa. Moom xamul. Moom sama kanam nii moo ko xaw a xam nga jaaxal nii rek. Ak yenn combat yi mu jot a seetaan ci man quoi. Mais moom na nekk nit te génn ci yëfu dof yi mu nekk. Nga toog nii jotaay ku nekk di wax, ngay wax di expliquer di def say affaire. Te waxoo loo xam ne ku la gis dalay naw en fait. Yow da ngay wax ay wax yoo xam ne waxu dof la. Ay non diw maa ngi koy joxal diw respect, ay diw nii, ay diw du sa moroom, ay peut-être loolu ay waxu naafeq la. Ñun póoluñu loolu.
Dama jàpp ne day jaxase.
Ñun ku ñu jox cër ñu jox la loolu, ku ñu joxul cër ñu wan la ne ñun cër si ñun la nekk. Ñun jox nañ cër ñëpp nag. Équipe bi ñu nekk nii, ñu ngi nuyu en passage suñu coach Arona Sall. Di nuyu suñu mag, suñu papa, suñu lépp, Alioune Seye numéro 2. Parce que ñun Alioune Seye numéro 2 daf ñu féete foo xam ne kenn féete wuñu fa. Je dis la vérité, yàlla dëgg la bëgg. Xam nga nit ngay ànd ak moom te lépp looy def rek da nga koy def ngir jëmi suñu borom képp tax. Parce que écurie bi ñu nekk ñun ay xale ñoo fi nekk. Boo xoolee tey ñu fi nekk nekk ay mag bariwuñ. Ñaar la wala ñett gën ko bëri. Tey Alioune Seye numéro 2 li waral tey ñëpp jox ko bopp wala ñëpp fonk ko, ñëpp respecté ko, jox ko cër, parce que loolu moom moo ko wane. Loolu moom moo ñu ko jox. Te am nañu droit ñu delloo ko lool, parce que àdduna tamit ci lépp la mën a nekk, nit ki la ci fonk jox la ci cër da nga koy delloo. Alioune Seye man lu ma digal ma def, lu ma tere ma bàyyi. Te bëri naa si ay morom. Képp kum xalaat moom ci xelam jàpp ne moom mun na dox suma mayen, su ko neexee mu ànd ak moom ñëw stade. Ñun parce que ñun xalaatuñu loolu. Fii yàlla moo fi nekk, keneen nekk fi ku dul suñu borom. Moom na jël boppam mu def ci ndox mu xalaat. Xam ne ay waxu dof lay wax.
Nga jëm nii, est-ce que mën nañoo xaar Papa Boy Djiné mi ñu daan gis digganteem ak Jacob Baldé, sa digganteeg ndem si yàlla si Papa Yade, ak sa digganteeg Nokia Clémence, sa combat bi Dinañ ko si xaar?
Bébé ak Bébé Bismi.
Waaw, mi ngi dépendre rek si man ñi may yóbbu, ñi may encadré yóbbu ma stade. Parce que man dépassé naa léegi si làmb fu may ñëwee di asaaloo asa bombe. Ay kaay ma rey la nga nax ma daan ma dem ñibbi, yooyu dépassé naa loolu. Xaar leen lu gën a métti lu wees sama combat ak Jacob Baldé. Nekkul combat boo xam damay ñëw kasaw kasaw ko, déedéet.
Jaxaat.
Wallahi lazim. Waaye man nekkum waxuma ay damay samp jaag, du ma samp jaaga de, dama ne Jacob moo gën a nekk xale Nandi Fall. Te Jacob moo ko gën a nekk der fuuf. Te Jacob dama ko tayle sama bakkan ne ko kaa ñu reyante. Kon Nandi Fall su fekkee mënu ma def si loolu moom ak moom, naa bàyyi bëre seeti leen. Moom na def loolu ci xelam, xam ne kii combat jànk la mujjee bëre. Combat boo xam ne bëre lañ lu mat ay 22 minutes.
Nandi Fall.
Ëcca.
Ah.
Nandi Fall.
Waaw yow.
Ah, Nandi Nandi.
Boo nee combat xale nga jël kon c'est-à-dire Nandi Fall.
Non.
Loolu la wax de.
C'est que yow wax ji bu la neexee, yow fu mu la neex mun nga ko yóbboo foofu.
Mais Papa, loolu nga wax, da nga ne Nandi.
Mu ngi mel ne tey su ma ne woon Nandi Fall damay.
Ah.
Waaw, xam nga yow fu la neexee, fu la neex mun nga ko fa. Waaw, mun nga ko fa yóbbu quoi.
Ok.
Waaw, yow yaa xool fu mu la neexee rek nga tegee ko foofu.
Ëcca, mais Papa, dañu am benn remarque bu ñu def. Say làmba boo ko daan préparé, écho bi danaan neex, ñu daan gis mbooloo bu takku, macha Allah, ñoo topp si ginnaaw. Mais làmb ji mbooloo bi des na ba pare. Dégg naa si benn interview nga ne ñu la waroon jàppale Jàppale wuñ la, da nga dem ba da nga commencé wéet. Lan moo waral loolu?
Ah, loolu waxuma ko fenn.
Wéetoo?
Loolu waxuma ko fenn.
Waxoon ni da ngaa wéet.
Déedéet, man.
Papa wax ni da ngaa wéet de.
Man loolu waxuma ko fenn, amul ci benn site bu ma koy wax.
Seetaan naa ko de man.
Ah.
Da ngaa wéet ne moom wéetul. Te moom wéetul, wutul peloton, wutul ku ko jàppale.
Man awma problème si préparation, maanaam man bokk Yàlla dem dimbali na ma quoi. Man sant naa Yàlla bu baax a baax a baax. Man li ma galère si làmb, mun naa ne tey loolu la ma suñu borom di fay si làmb rek. Man làmb du ma si am benn problème préparation. Financièrement du ma am problème bi. Billet ni may wax ak yow nii, jënd naa six bolok billet mu sama gaale ma denc. Si làmb joo xam ne le 8 la. Aw ma problème boobu, salle bu ma neex bu ma bëgg a dem mun naa fa entraîner, aw ma si problème. Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax. Aw ma problème benn. Instant bi nag ci événement la ñu nekk. Événement Tabaski ni muy demee. Tey kenn ku si nekk sa situation famille daf lay intéressé tellement que xam nga da ngay comprendre nit ñi. Mais yow du tee yow yaa ngi si li nga war a nekk daal. Moom na xam ne moom bés la am. Te bés bu am fulla ak am fayda la war a bëri si. Te ki mu koy bëreel xale la boo xam ne moom dafa toll ci yoonu wone li mu bëgg a doon ci làmb. Yàlla moo dogal nag moom bi ñu waree bëre moo yàgg, mais tey la ko suñu borom dogal. Ci weer wala ay fan yu néew ñu jëflante man ak moom. Bëri naa ak suma combat ak je pense suma juumul Papa Yade, ñu dox sama combat ak moom mu bañ. Bëri naa sama combat ak Bébé Bismi, man ak moom dox nañ combat bi mu bañ ci. Ñu bëri ak Jacob Balde. Làmb ji jeex, ñu proposé ko mu d'accord.
Loo jàpp ne moo tax mu d'accord?
Waaw, kon loolu am na lu suñu borom namm daal. Moom na xam ne bés la am. Te mu xam ne su demee seetaan combat am ak Nokia, dina xam ne ki muy bëreel jàmbaar la, gor la te géer la.
Mais si biir loolu mën nañu xaar combat bu neex yéen ñaar.
Làmb ji laa la wax, mun naa la ko à peu près laa wax minimum laa wax 2 minutes, su dëggalee boppam làmb ji duñ ci du ko mat.
2 minutes.
Su dëggalee boppam laa wax nag de. Maanaam moom li mu gëm noonu nag, di ko wane noonu, su ko jëfee làmb ji def 2 minutes.
Yéen ñaar ku dàq bëri?
Ah.
Yéen ñaar ku dàq bëri?
Moom moo ma dàq lépp, moo ma dàq bëre, moo ma ëpp doole, moo ma dàq lépp, waaye dinañ jëflante moom. Maanaam ñëw nii bëre bëre bu yomb noonu moom loolu moom bu ko si xaar moom. Maanaam kuy dina dalante tell tell ñu roofoo jàppante dem ardo ñëwaat wala ñu dem si barrière yi ñëwaat, loolu moom mënu si ñàkk. Waaw, après ñu soog a lijjanti li si des.
Temps yi noo gisee làmb ji ak situation làmb ji?
Waaw, tamit ñu d'accord si xam ne dëkk bi moo laaj loolu pour le moment nii. Parce que li fi xew suñuy rakk, xam nga suñuy mag yoo xam ne maara day taali li fi xew ñëpp gis nañ ñu mu demee. Loolu même bu monde làmb bañee sax, pour man du ñu ay nit daal. Pour man li fi xew war nañoo mën a sambaay làmb tuuti. Xam nga mën a xam ne lu fi xew metti nañu daal. Naqari nañu. Donte nag li ko waral lépp peut-être kenn mënul comprendre. Waaye nañu xam ne ñoo bokk Sénégal. Te Sénégal ñun ñu ko bokk. Nga sant Diop mbaa nga sant Fall mbaa nga sant bu mu munti doon. Yow xamal ne Sénégal yow kenn ëppale wala fi. Te kum neex nga xool nu mu la neexee nga analyser ko, nu mu ko neexee nga defe ko nu mu la neexee.
Am na solo.
Yal na Yàlla def jàmm si réew mi.
Kontaan naa si yow.
Sant nañ bu baax xëy. Yéen di leen sant seen teewaay, xam nga. Xam ne àdduna noonu la. Combat la boo xam ne imaam laa si teg.
Jox ñu suñu xaru tabaski nag, nga naan ay imaam ak yu kenn xamul, jox ñu suñu xaru tabaski. Jaara bi ma koy signalé sànq ba léegi. Jaara bi ma koy signalé sànq ba léegi.
Waa, xam nga ki ñuy jox.
Jinne bu ndaw bi wax la sa jinne bu mag.
Xam nga kiy joxe te amagul, xam nga loolu dafay doy waar loolu. Man mënu ma laa jox te amaguma. En tout cas ñu ngi woo tamit ñun, man comme ni ma koy waxee rek, man awma lu ëpp Gunaas, awma lu ko gën a rëy, awma lu ko ëpp. Man Gunaas mooy sama lépp. Man su ma soñoon doomu Gunaas fu mu dem si àdduna bi ñu jox ko cër. Te ñun loolu mooy suñu fighting si làmb. Di woo population Médina Gounass bi yëpp nag, bàyyiwuñu kenn, mag, xale, mère, pa, ñëpp ñu ngi leen di woo si combat bi ñu jëm le 8 juillet. Maa ngi dégg moom mu naan ay combat yi li mu yàqu boobu ba léegi, li mu yàqu boobu ba léegi, duñ ko dégg mu signalé ak ay patati patata. Parce que dañoo gëm Yàlla. Xam ne lu am Yàlla la. Xamal ne bu ñu waree bëre bés bi, bu ñu ko jàppee ñu war a bëre, dañ ci bëre. Làmb buy yàqu du dépendre ci promoteur wala mbër. Yàlla mooy dogal. Yàlla bu dogalee dañuy bëre, dañuy bëre. Damaa melul nag yow ni nga mel. Tiit.
Daa tiit.
Foqale. Sonn, ñun sonn ñu. Ñuy sant Yàlla bu baax.
Day jaay xaram sonn.
Maanaam pour nga dalal sa xel, nga delloo si waat sa xel, def sa bopp nit, nga bàyyi sa yëfu dof yi nga nekkee. Sa yaramu mongol boobu nga yor.
Waaw, yaa ngi tooñ de.
Arbitre bi sifflé, soo dëggalee sa bopp dama lay duma daan la.
Yaramu lan la yor nga ni?
Yaramu mongolam boobu yow gisal nii ngay feemu di def say affaire rek. Grand foofu nga dëkk noonu, yow yaa ma xamul, mais wala mel laaj ma Gora Sarr dina la wax kan mooy Papa.
Boo yaakaar ne ragal ay tapet ak affaire yooyu noonu ngay xalaat ci man noonu. Soo ñëwee naa la matt ci.
Ba gis sa kanam gi lewet rek mu jàpp ni ragal nga.
Non, bàyyi ko foofu rek moom, bàyyi ko. Man combat maa ngi nii rek, ni ma gisee nii nag, xoolal ni may wax ak yow nii, noonu laay si bëri see. Ma am combat bi amul xalaat. Maa ko fa am te fi nga jógee rek ngay dellu.
Fi nga jógee ngay dellu.
Li may baaxu, li may fecc. Man su ma promoteur déggee sama combat bi di ñëw, li may bàqu da ko il faut mu yóbbu ko, mu def ko kii pay-per-view. Ndax xam naa ne su ma bàqoo ba pare moom làmb di nga gis leneen lu bokkut ak li nga doon gis. Waaw.
Man nañu kon daal lu garaaw nga na génne.
Billaay wallaay taala.
Tey doomu Gunaas bi. Ñu jëm ak yow.
Déggoo ma de. Su ma feccee, su ma feccaatee fii, gars yi xam ne fecc am naa si cër de.
Yaay borom.
Maa ngi ko dégg mu naan ay ambiance. Non, man naan Man Nandi Fall, man lu tax respecté woo ma rek?
Boo feccee warul jaaxal kenn.
Yow man ma dégg ak ndéggee nga may ay sub ay.
Waaw, yow moom boo feccee du jaaxal kenn.
Ay sub, ay sub fecc bëri combat bu su ma fecc luy neex. Maa ko fay def.
Waaw.
Yow communiqué bi sul woon ak man, yow doo ma sant def nit Jacob Balde defoon.
Waaw.
Yow sant ma, yow bi nga dalee bëri ba tey li fekk si journaliste bi combat bi taxee léegi mosoo gis. Doo ma sant nga gërëm ma.
Barke daal nga amee.
Wax mbaax waaye jàmbur yàqul dara sa mbax. Àdduna nit da ngay nangul nit. Man nangu naa ndam yi nga am aw ma ko si làmb. Yaa ma gën a néew ay defet. Mais làmb man maa tax, yow man maa tax nga bëre. Man maa tax nga bëre.
Moom moo tax tamit journaliste yi dem fa.
Te loolu mu leer sa bopp. Làmb ji si man lay dépendre, su ma neexee damay mooy am, su ma neexul du am. Lancé waat naa la beneen défi. Làmb ji man lay neex ma am, su ma neexul daam. Parce que man maa tax ngay bëre.
Kon yàlla na am.
Woo ma te nga ñaan ma. Ma libéré la huit, ma libéré ndax avance dafa yàgg sa loxo.
Xam nga lu ma jaaxal, nee na mënoo fecc. Mais mënoo fecc bu ma la waxee man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, léegi xam nga la moo neex.
Waaw.
Ñun suñu yeggee ci waxuñu la def ay open pressé.
Waaw.
Suñu yeggee ci répétition.
Waaw.
Moom na répété. Nandi Fall yaram bi waxuma la ay code dañ kaa décodéegul, yaram bi dafa côté fépp moom. Ñu woo nag ñuy jàppale ñëpp nag si combat bi. Rawatina ñun suñu papa Mame Boye Diao, ñun amuñu fayam. Suñu amee combat xam nga day jàpp suñu combat bu baax a baax. Ñu ngi koy woowaat ci combat bi bu baax, mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Ak directeur LONASE. Waaw, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax.
Lat Diop.
Lat Diop. Ñu ngi koy woo si combat bi parce que moom it gis nañ yu baax yi muy def Guédiawaye quoi. Te mooy liñ koy wax rek, ñun amuñu problème boobu parce que ñun dëkk nañ ay autorités yoo xam ne dañuy jàppale jeunesse bi. Di jàppale jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk quoi. Di si lépp nag. Waaw, ñu ngi koy woo si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Viviane Ndour si combat bi tamit quoi. Ak Oumy Provocation ñu ngi koy waat ci combat bi. Waaw, ndax ñooñu ñoom ak sama soxna la quoi. Di waat sama soxna si combat bi bu baax, di woo colonel. Ñu ngi koy woo si combat bi, di woo Wally Seck bu baax tamit ci combat bi. Ayda ndax ñu ngi koy waat ci combat bi moom it. Parce que ñun suñu amee combat ñooñu dañuy yëkkati seen i centaine de moyens xam nga di ko def si ñun quoi. Di woowaat grand andaw si combat bi bu baax. Jëli Neymar ñu ngi koy woo si combat bi borom États-Unis. Tafa Mbaye borom Italie ñu ngi koy waat si combat bi. Di woo suñu benn grand tamit Dramé. Grand Dramé ñu ngi koy woo si combat bi bu baax. Borom bâtiment yu baax yi. Waaw, di woowaat tamit suñu grand Kanji.
Siteu moom lu mu la waxoon jox na la ko.
Waa Siteu.
Borom nay dëgër.
Waaye Siteu.
Borom nay dëgër.
Siteu. Siteu.
Nekk borom nay dëgër.
Ma wàccee drapeau bi de.
Waaw.
Waaye Siteu gaawul de. Siteu yaa ngi may dégg de.
Caar xam na ko.
Waaye man xaw ma si dara nag.
Caar xam na ko.
Non, defal nànk rek, Siteu maa ngi moom daa am lu ñu wax keroog de.
Waaw.
Moo daan te fekkee.
Dëgg la.
Siteu.
Wàcc.
Ñun duñu woote, du woote waat de.
Waaw.
Ñun suñu xasee woote rek jeex na, duñu woote waat.
Jeex na.
Nekkal nit nag yow.
Bul dof.
Bul dof. Fi nga jóge rek ngay dellu. Ana mafia C bi.
Waaw.
Ñi woo tamit xam nga mafia C bi yëpp nag. Mafia C bi ñu ngi ciy woo ñëpp.
Tous ñëpp.
Nuyoo bi ñu ngi koy teg ci loxo Amath. Ndaamali sama waay, sama xarit, sama doomu nday Macha. Waaw, xam nga di woowaat ikiri waalo yëpp nag. Parce que ñoom su ma amee combat xam nga dañ ciy jàpp. Rawatina caat bu waalo xam nga ay taalibe Cheikh Alioune Seye numéro 2 xam nga. Ku si mel ne ay ñoom Boy Pire xam nga Alioune Seye Junior dundu xam nga di ci woo mbër yëpp nag. Rawatina xam nga population bi gën Gunaas, ñun amuñu lu dul Gunaas parce que ñun ñoo bokk benn koñ quoi. Muy man di caat bu waalo, ñaabu ndaw ma ci Perela xam nga majj majj, ñun ñoo bokk koñ bi or quoi, ñun ñoo bokk Gunaas te mënuñu am lu gën a sut Gunaas quoi. Man ñooñu noonu tey jii nii ñëpp tey ku si nekkoon tey ku Modou Lo ci làmb seede yàlla wala Balla Gaye damay bàyyi bëri. Parce que ñun loolu mooy suñu titre ci làmb quoi. Yàlla na yàlla def jàmm xam nga di gërëm di sant ñi fi taxaw ni ñëpp. Ak benn boy ñuy wax Saliou Thiombane. Jaaykatu ginaar la nag.
Ok. Mi ngi noonu. Mi ngi noonu, jaa ngeen jëf, cant ak ngërëm ñeen na leen ba beneen.
Waa Kër Massar ñu ngi leen di woo si combat bu baax.
Waaw, waa Kër Massar, Darou Missel, ñu ngi leen di woo si combat bu baax. Nuyoo bi ñu ngi koy teg si loxo jëna mu ndaw. Sama famille yaay yëpp ñu ngi Kër Massar ak waa ay Daara Jolof. Sama famille pap ñu ngi Daara Jolof, ñu ngi leen di woo si combat bi.
Woo nga ñëpp.
Jaajëf.
Yaa ngeen jëf.